Mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba nu sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala ca na mu gën a ware, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca na mu gën a selle. Noo ngi sant sunu Borom subhaanahu wa taala moom mi nu may ñam ak fekk ak wutal ba teewaat jotaay bii. Jotaay bii nga xam ne fu nu ko baaxoo teewe rek, ñëpp xam nañ li ko sabab, muy waajal màggalug Muharram, di bés bi nga xam ne mooy bés bi gën a Sëriñ Tuuba Seexul Xadim ci ay bésam. Ñu nekk fii ci kër Baay Sëriñ Jaw Mansour, fas yéene ko waajal, ànd ko ak njaboot gi ak taalibe yëpp. Toog ci kanamu xalifa bi, bay xalifa Baay Sëriñ Jaw Mansour, Sëriñ Cheikh Jaw Mansour, di ko ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala gën guddal aw fanam te wéral ko te kàttanal ko ba lépp loo xam ne ngi koy naal ak di mbébét te am yéene liggéeyal ko sëriñam bu baax ba am si lu ko jottam. Naka noonu it ànd ko ak njabootu Baay Sëriñ Jaw Mansour, ku ci mel ne Sëriñ Cheikh Anta Jaw Mansour mi ngi fi ànd ak ñun jotaay bi, ak Sëriñ Mamor Jaw Mansour, ak Sëriñ Ahmadou Jaw, ak Sëriñ Daam. Ànd ko it ak lenn ci njiital commission yu féete fii section Touba. Ñu war fee jël ay kàddu, mu mel ne ku ci mel ne Sëriñ Maam Thierno Sour dina fi jël kàddu ci waa culture, leeral ñu ñoom nu ñu waajalee màggal gi ak nu ñu ko bëggee taxawee ak nu ñu koy wootee. Nga xam ne dara jiitu ci loolu liggéey Sëriñ Tuubaa, dara jiitu ci jàng alxuraan ak xasida. Moom dina jël kàddu leeral ñu lu jëm ci loolu. Buñ ci jógee, jox Sëriñ Mbàkke Jóob, moom mi nga xam ne moo jiite organisation bu Kër Baay Sëriñ Jaw Mansour, moom it mu leer loolu ñoom nu ñu waajee màggal gi ak nu ñu ko bëggee dundalee ren ak nu ñu ko wootee. Ginnaaw bañ ca jógee, ñu jox Sëriñ Mbàkke Sey, moom mi nga xam ne moo jiite section bu Touba, mu leer loolu it màggal gi ñoom ren nu ñu ko bëggee dundale ak it wan doxin nañ ca bëgg a dox ak it nu ñuy wootee màggal gi. Ginnaaw ba ñu ca jàllee, ñu jox Sëriñ Mamoor Jaw moom Baay Sëriñ Jaw Mansour, mu jël kàddu njabootu Baay Sëriñ Jaw. Ginnaaw ga ñu jox Sëriñ Ahmadou Jaw Mansour, moom mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi, mu jàll noonu kàddu sëriñ bi. Kon bu ko defee noonu lañ ko fas yéene dundale. Bismillah, Sëriñ Maam Thierno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Mbokk yi jullit yi, mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaara, di jiite ci nuyoo beeg siyaar bi suñ kilifa gu tedd gi muy Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy alxalifa ci kër Baay Serigne Ndiaw Mansour. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaara, di nuyu mbooleem mbokk yu tedd yi, rakkam yu tedd yi nga xam ne moom la seqal jotaay bi. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaara. Waa culture, ban taxawaay lañ war a am ci màggalu Muharram gi ñu dëgmal? Nga xam ne jóg na jëm si ci bis boobu, dafa war a am lum war a mel ak lu mu war a fas ci xolam ak xam lan moo ko yëkkati. Wërta ñëw ngir bànneexu bakkanam, wërta ñëw ngir fo, wërta ñëw ngir àdduna, wërta ñëw itam ngir caaxaan. Ndax lan? Daa war a xool ki koy yëkkati mooy kan. Kooko tax a jóg muy Seexuna Cheikh Ahmadul Xadim, moo bind ne: jaawartu bil furxaani rabbiyal muin, malaktu nafsiya wa saxsaxtu lain, axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan, wan xaadilil hawa wali safal janaan. Yooyu mu tënk muy ñeent yooyu nga xam ne dara yitteelu ko woon. Kii ñëw di màggal si na sori yooyu. A nafsu muy bakkan, bum ko tax a jóg, ndax li ci Seexul Xadim wax muy malaktu nafsiya, na noot bakkanam moom ko ba du ko jëmale ci lenn lu neex suñu boroom. Allahin muy lépp lu jëm ci wàllu seytaane, wàllu caaxaan, na ko sori lool, ndax li Seexu Ahmad Bamba wax ci loolu muy wa zahzahtu lain. Duniya bu mu ko yitteel muy wàllu àdduna, ndax lim wax ne axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan, àdduna moom moom naa ko, jekk naa ko ba duma fi def lenn lu loo xam ne damay jariñ bu ëllëgee. Alhawa boo tey bu mu ko yëkkati muy bànneex rek, wan xaadiril hawa, li koy yëkkati na lépp nekk ci tënku bëgg-bëgg sëñ bi, muy li suñ boroom bëgg. Kon loolu ay kàddu la yoo xam ne day jëm ci nga xam ne dafa jóg nara màggal si. Noonu la war a yitte woo, loolu moo war a nekk xëdëfam, moo war a nekk jubloom. Comme moom sangam bu tedd ba nam ko daan màggale muy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yoon woowu rek ci lañ fas yéenee màgg dundale bisu màggal googu. Ci li ca njëkk mooy ñu xool moom Seexna Ahmadul Xadim lam gënoon a bëgg, lam gënoon a yitte woo muy xuraanul karim, alxuraan. Loolu mooy ay bëgg-bëggam. Nit nag boo koy màggal di ko fàttaliku, bokk na ci lay tax nga mën a làq ngërëmam mooy nga xool lam bëggoon nga jiital loola. Alxuraan boobu moom Seex Ahmadul Xadim moom la jiitaloon ci léppam. Kon loolu mooy li nga xam ne waa culture fas yéene nañ koo jiital ci bis boobu, ndax alxuraan moo nekkoon Yoon wi nga xam ne ci la tegu woon, mooy li mu doon àttewoo moom Seex Ahmadul Xadim, mooy yoon wi nga xam ne moom la sóobu woon, mooy li nga xam ne lépp lu mu daan dugg moom lay xool ba ca lu suñ Boroom lu mu ca wax mu àttewoo ca loolee. Kon waa culture loolu lañ fas yéenee jiital ci bis boobu, ak lu mel ne jàng xasida, xasidaam yooyu nga xam ne fu rëy la ko tegoon, ak salaatu ala nabi, ba taxoon maan salaatu sitta bi madhi sitta, jël dund gu at mi lépp séddale ko ñaari cër, benn bi mu jagleel ko ay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn mu jagleel ko bind di ko madd tagg. Yooyu itam bëgg nañ ko ci dundal ngir loolu. Ba ca des itam mooy lu mel ne wàllu zikkar. Zikkar bi duñ ko fàtte ngir moom it dabu ci ak bëggam, ndax zikkar dafa am fu mu ko tegoon moom Seexuna Seex Ahmadul Xadim. Kon loolu moom it dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Mu wax ne nag zikkar boobu muy tudd Yàlla mooy tàmbulik wilaaya, ak wilaaya foofu la tàmbulee. Wante nag maanaam ak réer moom mooy mujjug réer, mooy yemukaayug réer. Kon loolu moo tax waa culture jël ñeent yooyu nga xam ne Seexuna Seex Ahmadul Xadim moo doon yitteem, muy Xuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak zikkar, fas yéene ko dundale bis boobu. Ñu ngi fas yéene def loolu ci bëccëg gi, tàmbalee ko waxtu 9 heures ba ñu noddu, mën naa ne takkusaan, ak itam ay lu mel ne rajas, ñuy rajas ak ñuy ay kuréel. Bu ko defee buñ ci jógee guddi gi itam noonu lañ ko fas yéenee dundale ñun waa culture, ci bu 10 heures jotee ci guddi ñu tàmbaliwaat ko ba 7 heures, ci ay moom it ay ba tey ay rajas ak ay kuréel. Ci biir itam dana am waxtaan woo xam ne incha Allah danañ ko fa amal, moom mu war a tàmbali 0 heure lay war a tàmbali waxtaan woowu ba 1 heure ci guddi. Mu mel ne ki koy def itam mooy Serigne Jili Mbàkke ibnu Serigne Souhaïbou Koso, moom incha Allah moo ko war a def. Thème ba mu cay waxtaane itam mi ngi koy jëmale ci Seexuna Seex Ahmadul Xaadim, dundam gu mujj ak dundam gu mujj ci Jurbel. Bu ko defee la cay des itam ci wàllu culture mooy soññee boo xam ne nag ñi ngi koy soññee mboolem ñi nga xam ne ñi ngi yëngatu ci wàllu culture, moo xam ci biir réew mi la ak bitim réew, ñi ngi ciy soññi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñi sàkku itam ci wàllu ñi nga xam ne ñi ngi ñëw, képp kuy ñëw bokk ci membre culture ak boo ci bokku sax nga sol déguisement bi, loolu itam sa waa culture sàkku nañ ko ci bis boobu, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Daal mooy li nga xam ne culture tënkoon na ko ne nii la bëgg a fas yéene dundale bis bu tedd, bis bu rëy boobu. Kon ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel ngir ñu dajee ceeg ngërëmul Serigne Touba, ndax isil muridu la yuridu abada xayru rida rahmani xaysu xasada. Loolu mooy doon kàddu yi nga xam ne waa culture waroon nañ ko jottali, fas yéene dundale noonu bis bi.
Di wax ci kàddu organisateur ci fédération bi Sëriñ Maam Góor Jaw jiite, ak di wax ci turu section bu Touba, Sëriñ Mbacke Seye jiite ko. Di ñaari kàddu comme ni ko Sëriñ Maam Thierno waxee. Suñu liggéey ci wàllu organisateur yi ñi koy waajal màggal gi mooy di ci woo suñu mbokki organisateurs yi nga xam si ñoom lañ seqal liggéey bi ñëpp, ñi nekk ci biir dëkk bi ak bitim ak biti réew mi. Li ci mel ne ñu ko seqal de Rahman Diaw, ay mox mox ay jafe, ñoom ñëpp ñu ngi ciy woo suñu mbokki organisateurs yi ne foofu. Sa bis bi ñu fas ko yéene organisé ci anam bu mucc ayib comme niñ ko daa defee rek, wala mu raw niñ ko daa defee. Si ñu tënk ko bi ñu mujjee def réunion bi, ñu tënk ko si juróomi commission. Juróomi commission yooyu yëpp nag, benn bu ne ñu fas yéene ci am ay ndaw yoo xam si ni jiital lañ leen ci pour kàddu gi tënku rek, muy commission yi demee ne lu mel ne commission waañ ak commission ndox mi ak commission café gi ak commission basse bi ak commission raxas. Ñu tënk ko si juróomi commission. Su ko defee loolu lépp nag, buñ ko defee loolu lépp, ñu ngi ci def appel pour xamal ne mbooloo mi lépp loo xam si ni nit ñaa ngi koy soxla ci biir liggéey bi rek, ñu jaar ko si fi ñu ko war a jaar ci mbokki organisateurs yi, su mel ne Sëriñ Mbacke Diop wala Sëriñ Malick Diop mi nga xam mooy suñu action ak Sëriñ Bass Gueye mi nekk Jawe. Ñoo ñëpp képp koo xam si ni am na loo soxla si wàllu organisation bi rek, wala ñu ci laajee daañu la teg si yoon pour assis ñun. Kon ñu ngi bokk, ñu ngi woo ñëpp di sàkku ñëpp seen teewaay si liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu mel ne wàccaay wi yëpp màggal gi la, ñu baaxoo ko def it, di ci soññ bépp taalibe mu gën cee soññ comme nañ ko baaxoo daan defee. Lu ñu daan def ñu fas yéene ko yokk. Ku ne màggal nag ne bernde, kon bernde yi ñu fas yéene ko yaatal lool. Lu mu gën a yaatu doyut, ndax bernde daa bokk ci màggal gi. Gannaaw alxuraan ak xasida, sikkar, bernde moo ci topp. Mu mel ne ñu ngi sant bu baax mbokki taalibe yi, rawatina murit saadix yi nga xam ne ñoom seen adduna bi dañ ko jaayante. Daaw màggal gi dañ cee def ay jaayante yu am solo, yu am am solo, ba daanaka guddi gi ak bëccëg gi yëpp rek bernde yi dafa yaatu lool.
Kon bool yi mat leen yooyu, képp koo xam ne defoon nga benn, boo ko may na nga def ñaar. Képp ku defagul na nga ci fexe barkeelu. Ku am xaalis it nga yónnee, ku mën a defar indi it nga yónnee, te xam ne màggal gi benn da cee bokk. Te am na ci mbokki taalibe yoo xam ne ñu ngi ne siiwa xam maanaam fu ñuy jaar bañ defal leen seenu ñàq ci màggal gi. Comme nañ ko defee woon daaw rek, ku dégg sama kàddu rek xamal ne maanaam na nga defoon daaw, ñu ngi sàkku ci yow nga soññ, nga yokk ko. Ndax booli mat leen yi rek daaw amoon nañ ci lu toll ci 15 booli yoo xam ne dafa yaatu woon lool, macha Allah. Ya ca des it wax dëgg mënuma ko lim, bari na lool, waaye ren lu ñu defoon daaw bëgg nañ koo def ñaar, ndax gis nañ ne lépp luy jàppandal duruskat yi ak jàngkati xasida yi, jàngkati alxuraan yi, maanaam mën a dundal baas bi, lépp lu koy jàppandal rek fas yéene nañ koo def. Tey dafa bokk ci li koy jàppandal, ndax gis nañ ne daaw la wax dëgg Yàlla baas bi fees na bu dañoo mujj lal juróom benni basang ci biti. Kon noonu lañ ko sàkkowaat ren jii, ñu yaatal bernde yi ci guddi gi comme niñ ko defee ci bëccëg gi, lépp rek ñu jëme ko ci màggal. Kon képp koo xam ne yor nga ci xéewal goo ci bëgg a joxe, boo jaaree ci oustaz Thierno Sour dina egsi ci ñun, boo jaaree ci Serigne Cheikh Anta Yadd dina egsi ci ñun, boo jaaree suñ jëmm ji it daañu la ko ci defal. Moo xam loo defar mu sotti la nga indi ko, wala loo ñu jox ñu defaral la ko, ndax booli bi mat leen kat pour ba koy lakk booli bu nekk 3000 la. Yaa xam ñaar wala juróom, loo jaayante rek baax na, soo ko may defaral sa bopp moo gën. Lu ci mën di am daal balaa màggal ga na ci jëmm yi jot, bu ko defee ñu defal leen ko ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyoo di jéggaloo ko tuub bu baax a baax, di ñaanal bu baax Sëñ Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ko ñaanal bu baax Sëñ Mustafaa Muhammad, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb Seexul Xadim. Waaye di ko ñaanal bu baax suñu xalifa bi di Serigne Cheikh Diaw Mansour, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te kàttanal ko ci barkeb sëriñ bi ak mboolem ay rakkam ci barkeb sëriñ bi. Comme ñëpp fi ñu daanele seeni kàddu rek, fi lay sofee samay kàddu, muy di woote lu jëm ci bis bu tedd bii, xam ne képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah rek, ñi ngi lay woo ci bis bi, di ci tàllal loxo yi ñëpp, te it di leen yaatal bu baax a baax a baax, di soññee it ñi nga xam ne si ñoom la ñu bokk nekk, ñoom la ñu bokkal fii, nga xam ne soññ bi sax ma ciy jiital waa fédération internationale bi ci njiital suñu maam góor, ñu leen di sant bu baax ci taxawaay yi weesu yëpp, waaye di leen soññ bu baax a baax ci bis bi ñu dëgmal, comme nañu ko daa àndee ci bis yi ñu weesu yëpp. Ñu ngi leen ci tàllal loxo, di leen ci soññ te di leen ko gën a fàttali bu baax. Fépp foo xam si ab daayira nekk na fa daal, ñu ngi lay woo te di la tàllal loxo ngir ñu ànd liggéey bi. Waaye surtout nag ñi nga xam si ñoo nekk fii ci dëkk bi, muy section bu Touba bi di 13 daayira, ñi ngi woo jëwriñu daayira yëpp ak membre yëpp, bàyyiwuñu kenn, di leen tàllal loxo bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Loolu ñu ngi koy def, ñu ngi koy def bu baax a baax te di ko dagaan ci mbokki taalibe bi yëpp, di leen ci woo, di leen ci soññ. Ku nekk xam ne liggéey bi moom daanaka mën nañoo wax ne miin nañ ko, nañu ko daa defee at mu jot. Te it liggéeyu sëriñ bi moom amul tànki ginnaaw, amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Lañ ci defoon, comme ni ko suñu Mbàkke Jaw mi waxee sànq, kenn ku nekk la nga defoon daaw nga fexe ren nga defee, fekkee ne benn nga defoon daaw, ren ji insha Allah taala nga fexe yokk ba def ñaar ba wala ñett, ci teewaay beeg, ci pas-pas beeg, ci dogu geeg lépp rek. Ñu ngi ciy soññee bu baax a baax, di gën a soññee nag ci dal gi, ndax ak sellal gi ak it lépp ñu ngi koy soññee bu baax a baax, ndax liggéey sëriñ bi moom dafa laaj loolu bu baax a baax a baax. Kon daal loolu mooy woote bi nga xam si ñu ngi koy woote ci turu fédération bu Touba bi. Di gën a soññeewaat nag bu baax, ndax gis nañ ne lu ci ama am solo la, muy déguisement yi. Ñu ngi koy soññ mbokki taalibe bi yëpp, képp koo xam si amagoo ko, nga fexe koo am balay bis ba. Képp koo amit nga fexe koo sol boo ñëw si bis bi, ndax amuñu lu ko ëpp, amuñu lu ko ëpp. Loolu ñu ngi ciy soññee bu baax te di ko fàttali mbokki taalibe bi yëpp, di leen ci woo nag bu baax a baax a baax a baax, waaye di leen ci tàllal loxo bu baax, xam ne liggéey bi du liggéey bu waa Touba kese, du liggéey bu diw, du liggéey bi, liggéey bi liggéey sëriñ bi la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Képp ku ci def it sa bopp rek nga ci defal. Xeebuñu dara it, maanaam comme ni ko suñu Musaa woote woon daal, ba mu koy wootee ci pas-pas bu rëy boobu mu taxawoon di ko woote, fii la ñu teg suñu tànk, fii la ñu yëkkate suñu kàddu yi di ko woote ci noonu. Xam naa lott na lool ci comme nam jotale woon ñu jotale noonu, waaye ñi ngi taasu ci barkeem di woote comme nam woote woon, di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi, wëllëre yi, am di jàmm yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Diaw Mansour, Moom Baye Sëñ Diaw Mansour, xalifa Cheikh Mansour Diaw, Baye Sëñ Diaw Mansour, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi te wér, moom mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp rek. Di dellusiwaat di am mbégte bu baax ci jataay bi nga xam ne moom la ñu amal. Nga xam ne dañuy wax naan wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma, saa bu ñuy fàttaliku nit ku baax, yërmande sunu borom dafay wàcc. Kon bu ñuy fàttaliku ku mel ne Cheikhul Khadim, kon ban yërmande mooy wàcc? Yaakaar naa yërmande ju bëree bëree bëri ju jommal ñëpp dana wàcc, ndax salaax yi ci moom la yem, moom mu tàmbalee fa door a jëm kaw. Kon nag saa bu bisam dikkee ñu di ko fàttaliku, bis boobu bis bu màgg la, te bis bu ñu war a fonk la. Te ren tim dafa am loo xam ne tim feeñ na ci, te bis bi mooy bis bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wuy jee boroomam, te daan ñaan boroomam it naan ko defal ma bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may daje yow, allahumma ij'al xayra ayaami yawma alxaak. Noonu mu ko doon ñaane nag, noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon ñaane. Te boo demee ci téeréem bu ñuy wax Du'aul Kabir, Seexul Xadim defar ko, boo demee da nga ca fekk lii ma la wax. Kon bis bi mooy bis bi gënal Seexul Xadim, ndax moom la doon ñaan Yàlla mu defal ko muy bis bi gën ci ay bisam. Daje gi nga xam ne daje na ko ren nag, dafa taseeg mu tolloog ci ati wolof yi 90 at ak 9, di tolloog asmaaullahi al husna yi. Ndax boo xoolee la ko tàmbalee ci wamsasin ba ci hëmtasin, dafa lay jox 99 sanna, 90 at ak 9. Lool la ci ati wolof yi. Bu dee ci ati tubaab nag, 90 lay doon ak 6. Kon da nga gis ne at mi atum xéewal la, atum nangu ñaan la, ndax dajale na turu Yàlla yi yëpp. Kon ñu ci woo ñëpp ci turu njabootu Baye Sëñ Diaw Mansour gi, kenn ku ci nekk ak foo mën a nekk, na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha woote woon, loolee rek la ñuy feddale. Te Baye Sëñ Diaw Mansour nettali nañu woon fii de ne keroog bu ko Cheikh Moustapha di woote, nee na booba mi ngi teew. Nee na boobu Serigne Bassirou dëkk bu ñuy wax Touba Pakacaar, Pakacaar foofa la nekk. Nee na keroog dañoo taal oto dem Pakacaar jëli Serigne Bassirou, wax ko la ci Cheikh Mouhamadul Moustapha wax, mu bàyyi lépp lu mu defoon, wëlbati ku dikk fekk si bis boobu, sant ci Yàlla lool. Nee na loola Baye Sëñ Diaw Mansour nee na loola keroog ba Cheikh Moustapha di woote, nee na loola moom fekke na ko. Bis bi nag saa bu masaani ñëw, Cheikh Mouhamadou Moustapha lam ci daan digle ba tey itam loolu lañ ci soññee, muy njàngum alquran ak njàngum xasida, def ay istixfaar, def ay askar, sikar, sabal sunu borom. Bu ko defee delluwaat ci Yàlla, xalaataat jëmmi Seexul Xadim ca, fàttaliku ko. Bu ko defee beesluwaat, gën a tënkuwaat ci jëfe ndigal yi te moytu tere yi. Bu noppee moom Cheikh Mouhamadou Moustapha daana def xutba, bu ko defee wax ak taalib yi yëpp, kenn ku ci nekk loolee nga jël ko, téye ko, yóbbaale ko ba bu déwénee booy delsi da nga fekk ne jëfe nga ci ndigal yi lu baree baree bari, waaye tere itam moytu nga lépp. Kon bis boobu bu dikkee, noonee mu ko wootee woon ak noonee mu ko santaane woon, noonee loolee rek la ñuy feddali, ndax ñun amuñu ay ndigal, amuñu ay santaane, ay feddali dong lañ am ak jëfi ndigal. Ginnaaw nag daf ñoo woowoon ba noppi digal ñu loola, ca ndigal loola, loola rek moom la ñuy fàttali, te ca loola la ñuy jaar. Bu ko defee loolu te moom la ñuy woo mboolem njaboot goo xam ne ci Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu la aju, ñu ngi leen di woo. Bu ko defee ñu ñëw ci bis bi te ñëpp maase ànd ci taasimuhu bi sunnati, muy nañ ko màggale ci ni nga xam ne noonu la ko boroom sunnaale woon. Cheikh Mamadou Moustapha radiyallahu anhu ma ko woote woon, nam ko wootee woon màggal yi noonee, noonee mooy sunna sa. Loola ku ko def de la ca tege loola ngay am, mu yaquuduna lil jannati. Ndax lu tax? Ndax bi hisdiyaadul minnati, waaye nag ku koy am li muxlisin muazimi, Yàlla nañu ko sunu borom defal. Kon nag nan gën a góorgóorlu ñun ñëpp rek, te yëkkati suñu hitte yëpp, te xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moom moo woote te ñoroon na ko. Dafa waxoon ne bis bi bu dikkee, su fekkee mënoo ñëw, ku bëgg a ñëw nga yor lu mel ne paas, jox ko mu paas. Bu fekkee ne yoroo paas, mënoo ñëw, su bis bi dikkee na nga jóg ba jublu yemu yoonu Tuubaa, bam leer na yow mi yoonu Tuubaa nga jublu, nga door a dellusiwaat toog, xam ne yow da nga am ngànt. Kon bis bi ñoroon na ko lool, te it bis bi li ci wàcc ci ay xéewal rek loola jar na ko, ndax wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma, suñuy fàttaliku gaa yu baax yi, yërmande suñu borom dafay wàcc. Kon bu ñuy fàttaliku Seexul Xadim, kon yërmande ju bari moom mooy wàcc. Kon loolu itam nan ko bàyyi xel bu baax a baax, te ñu tënku rek ci ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle, ñu di ko def, te mboolem loo xamante ne ay tere la ñu bañ koo laal fenn. Ñu ngi leen di jégalu, di leen baalu àq.
Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin mansour wa sallim alayhi wa alihi wa sahbihi wansurni bi jaay ala kulli munasihin wa kafuur. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen sant bu baax ci ndigal yi weesu, di am mbégte ci yi ñu tollool, di dolli yaakaaram ci li mu jëm, di wax ne jot na ndigal ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke Mohamed ngir waajal màggalu Muharram di màggalu Daaru Xudoos. Ñu war ko defee fii ci kër Baye Serigne Diaw Mansour. Muy soññ mbooleem ko yaakaar Cheikh Mansour Diaw te di la ci woo, te di wax ne dogalul kenn ngant nag ngir xéewal yi ci suñu borom dël te Cheikh Mouhamadou Moustapha jotli woon ko te waajur yi fekke woon ko, muy Baye Serigne Diaw Mansour. Nee na xéewal yooyu bu sañoon kenn ku ci nekk sab cër dana ci génn. Moo tax mu bëgg képp ku yaakaar Cheikh Mansour Diaw wala ngay wóolare wala ngay soppe Serigne Cheikh, nee na mi ngi lay woo ci bis bi ci màggalug Daaru Xuddoos, ñu yendoo ko màggal, fanaane ko màggal ba xëy def ñaan. Ndax Cheikh Moustapha daa waxoon ne ku fi fanaan ñu jégal la say bàkkaar, te sëriñ bi nee na bu sañoon kenn ku ci nekk say bàkkaar dana set wecc ba na nga juddoo woon. Kon nee na mi ngi woo ñëpp. Nee na fas na yéene nag bis bi na ma koy tàmbalee ginnaaw ndigalu sëriñ bi, na ko sëriñ bi daan defee rek ci waajtaay bi. Xéewal yi nga xam ne muy addiyee yi muy yóbbu kër Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed, nee na yooyee mi ngi koy soññee bu baax te fas yéene ànd ak mboolem jullit ñi ak taalibe ñi. Bu ca jógee it mi ngi woo mboolem njaboot gépp, bàyyiwul kenn, ak fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Xëy na lim dana xaw a metti, waaye fu ñu mën di nekk ci réew mi ak bitim réew te yaakaar Baye Serigne Diaw Mansour, Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi lay woo ci màggalug Daarul Xuddoos gi, di ñaan suñ borom mboolem ku ci teew suñ borom fajal la say aajo saahiran wa batinan ci barkeb Cheikh Mahamadou Moustapha Mbacke Mohamed. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf jëwriñ yu tedd yi ci tomb yu am solo yu matale yooyu ngeen fi baaxee mbokk taalibe yi. Kon jàpp naa képp koo xam ne dégg nga wax ji rek mooy doon sab yëgle ci màggal gi. Te itamit leeral nañ leen illay màggal nga xam ne mooy bés bi nga xamante ne si ne mooy bés bi gënal Sëriñ Tuubaa ci ay bésam. Bés boobu it yaakaar naa murid bu nekk war na caa def lépp lu mën ak lu mu mënut. Te itamit dégg nañ Serigne Cheikh Diaw Mansour moom Baye Serigne Diaw ni mu ko wootee, te ab taalibe moom dara gënta kawe ci moom lu ndigalal sëriñam. Kon mbokk yi nañ ko bàyyi xel baax a baax ci jox ko àq ji mu yellool ci jéem a teew. Ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllum organisation bi ñu fexe ni ko jëwriñ ji waxee ci seeni jotaay yooyu ñuy amal nañ ko tënkee. Bu ñu ñëwee ñu defee ko noonu te xam ne liggéey bi moom moo baaxoo noonu, te it teel a ñëw ca liggéey ba fexe ba lépp jag. Ku nekk daal fa nga xam ne fa nga féete na ko waa section ba bëggee wala sa njiit na mu ko bëggee nga jëm koo defee noona, te ñu ñaan ñu tase ak tawfeex sëriñ bi. Kon bu ko defee bés bi day tombé ak le 6 août bii di ñëw incha allah, di yem ak dimanche, nga xam ne guddi 20, guddi 19 la ñuy bëccëg la ñuy màggal, xëy suba guddi ga di guddi 20eel ga. Di ñaan ñu tase ak tawfeex sëriñ bi. Di ñaan tamit ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp yi di góorgóorlu ngir bëgg lépp jag, lépp loo xam ñoo ngi si sonn ak di góorgóorlu ñu tase ak tawfeex sëriñ bi. Kon bu ko defee dañuy wàcce suñu kàddu, bàyyi sëriñ bi ñaan ñu yewee ko beneen incha allah.
Cheikh Moustapha géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Moustapha ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki Seyxi Moustapha.